Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Yi am na solo, leer yi am na solo, ndax nii nga waxee wax la joo xamante ne bokk na ci wan lii wane liggéey bi Sëñ Tuubaa. Mu mel ne njëmbatam Sëñ Tuubaa mu nekk fii, ki nga xam ne moo tuubal kon daanaka dëkk bi ak ñi li fi wër lépp ci Sëñ Tuubaa la jógee am ndigalam. Te demoon ci ba dem jafee lool. Mu mel ne ñoom mag ñi ñoom ñoo liggéey, waaye suñu liggéey des na lool. Ndax jamono jooja ni dem jafee, waaye bëgg-bëgg benn la am, mooy lislaam. Lislaam boo gisee ni mu mel mu mel ko, muy saxaabatu rasul ñi ko ngankoon, lenn moo doon seen yitte, mooy yaatal lislaam. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mu jaddit la, bi ñëwee moom it yoon rek la aw, ndax dëkk yi mu doon yeble ñu dafa sànc, ak tund yi mu doon toj, ak ruq-ruqaan yeeg fenn fu ne ñu dafa jóge, lam ca jublu woon weesuwul rek yaatal lislaam. Kon seen maam bokk ci ñi nga xamante ne ñu war a kañ leen ci liggéeyu sëñ bi, ndax kat nekk Kajoor ak Njàmbur ak ña nga nekkal rek, naka jëkk ngeen doon dund ci lislaam, foofu du liggéey bi. Fi liggéey bi dëgg mooy fu mel ni fii samam nekk ci béréb boo xamante ne la wër lépp du ñuy jullit, nga tuubal leen, dugal leen ci lislaam, ñu demet di dund lislaam, xamit civilisation bi nga xamante ne moo nekk ci lislaam ak njariñ li nekk ci lislaam. Ndax askan wu mën a doon, civilisation dëgg lislaam la. Ni ma ko waxee sànq rek, lépp lu nu am ba suñu morom dina ko ñee mooy am kilifa. Ndax li tax seen maam jóge fii dem root ca sëñ ba, dikk doon kilifa dox gox bii, ba waññe defe ko ñëpp tuub, jàkka yi bari fi, ñi jàng alxuraan bari fi, boobu liggéey loolu di liggéey. Loolu lañu war di gën di yaatal, ci loolu lañu war di gën di dox. Tànk yi, suñ tànk yi itam, danay xam ne sëñ bi bu amoon jot te man ko, moo koy defal boppam. Loolu nag moo tax mënuñu lug nu itam ba ruq yi ak ruqaat fuñ ci mën a dem rek, dañ fay dem waxtaan ak ñoom ba ñu xam ne kat ñoom lii ñu nekk di ci yëngu, ki nga xam ne muy jëwriñ ji fi mu toll, muy Serigne Touba, muy Cheikh Ahmadou Mountakha, ñu xam ne mi ngi yëg ne ñoom liggéey bii ñuy liggéey moom lañ koy liggéeyal. Toolu islam bi ku fi bay ku ne fi mu toll rek, nga yëg ak nga ñàkk a yëg, loo ca def lu baax ci lu baax rek, jëmmam rek nga ko defal, ndax moom jàpp na ne li fi war a baax lépp moo ko war a def. Di la sant bu baax ci jëmmi weer wi nga xamante ne moo nu gën a dimbali ba ñu jaxasoo ak dëkk yu bari. Ndax ni ma ko waxee sëñ bi keroog, lim dajale ci dëkk yi, yaakaar naa biñ ko mujjee xool mat na 800 dëkk ak 70 xaw ma ñett. Kon loolu mbirum sa borom la ci lan mooy dëppale lislaam bi, lan la dëppale jullit yi, lan la jaaxle goo xam ne mi ngi am, ñu fexe ba jaaxle googu dañ. Ndax fii nga nekk ci Baylaa, Arrondissement fan la?
Sindia.
Sindia. Waaw, département Bignona. Waaw, mu mel ne kon fii ngeen nekk, li muy ruqe ruqe ruqe, yéen a ka nekk Dakar, yéen a ka nekk Touba, yéen a yem ci groupe bi. Bu ngeen gisee weer da ngeen koy wax, bu ngeen gisul weer noppi. Kon mu mel ne loolu it mi ngi gën a dëgëral liggéey yëpp sëriñ bi, ndax Sëriñ Muntaxa lépp lu mën a am ci àdduna, benn jullit yëpp gënal. Ndax Sëriñ Tuuba, ba ko tubaab bi laajee ne ko ñan ñooy sa ñooñ, képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, njabootam nga. Waaye nag ka ko dundal dëgg mooy Sëriñ Muntaxa bi. Ahlul islam bépp ku fi xureeku jàpp na ne moom moo far a taxaw, lañ fa war a def it moom la war, ndax Sëriñ Tuubaa ko liggéey. Yàlla itam nag fay ko lim ko fayee, ndax jëmmi Sëriñ Muntaxa yaakaar naa waxuma laa jullit yi, waaye ñi du jullit sax dañ ko nangul. Kon rawatina jullit yi, ñi du jullit sax dañ ko nangul, kon rawatina jullit yi. Te li may wax ne toujours naan jàpp suñu kilifa yi te fonk ko, mooy kilifa dafa am solo, kilifa dafa am solo. Réew yi ñu dendal, lu leen dal ca àdduna rek, ay nit a jóge fi béréb xeex ba jële fa kilifteef. Sénégal nag, ni ko Sëñ Sàmbe daan waxee rek, am na lu ñu am loo xamante dañ ko seetluwut, waaye moom moo téye réew mi, muy mag ñu baax ñii nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal, nga xam ne kuréel bu ci ne ñañ aju la ñuy jàpp, moom ñoom la ñuy xool. Loolu moo dimbali réew mi, ndax fii nga nekk ci Bayla, li muy roqe roqe roqe, du Sëñ Muntaxa ne woon nangam, yéen ñi fi nekk ñëpp la mu wax ngeen di def. Xam nga loolu mooy kilifteef. Kon moo tax liggéey bii ngeen fi nekk ci école yi di jàngale, lu ngeen di ko def di tasaare lislaam, bañ ko ba dëkk ci biir jàngukaay yi ak soxna yi ñëpp, ngir yar rek, ngir yar ak jubbanti. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo féete kaw liggéey yëpp, ndax Sëñ Muntaxa lépp lu muy santaane, xam-xam la ci jiital, xam-xam la ci jiital. Kon koo xamante ne nag yaa ngi ci loolu, yaa ngi koy jàppale te yaa ngi koy dimbali. Kon yéen a ngi ci li sëñ bi bëgg. Yàlla na ngeen ci daje ngërëmam. Te am nañ ci yaakaar it, ndax jëf ji rafet na, doxin wi rafet na. Di sant sëñ Modou mii, sëñ Modou Jaxate, ndax li tax ñu di ko sant mooy taxawaay bi nga xam ne am na ko ci région bi, umpul kenn. Xëyatul guntatul.
Wallahi.
Ci sëñ Tuubaa lay xëy, ci lay gont. Yéen it ngeen nangul ko, ndax lu mu xëy xëy ci yéen, buñ ko nangul woon it du am ndam.
Effectivement.
Waaye nangul bi ngeen ko nangul moo tax mu am na ci ndam ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon moom it ku jar a ñaanal la. Ba li nga xamante ne yitte la jum am ci yéen, yitte jooju ngeen xam ne yittewu dara lu sëñ Tuubaa. Te noonu te tam sës rëkk ci sëñ biit nag, kenn moom mii kenn gënu ko sës sëñ Muntaxa. Baayam ak sëñ Muntaxa ñoo nekkoon mbul. Baayam yoroon jàkka ja, moo yoroon jàkka ja, te moo daan taxit jàkka ja du fande. Dama ko waxee woon démb. Waaw, sëñ Aliou lu nawet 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 bu nit ñi nekkee ci tool yi, waxtu tëg sànni ñëwee ubbi na jàkka ja. Loolu ñëpp mën nañu ko seede. Kon moom bu ñëwee fi taxaw fi taxawaay boo xamante ne région bépp koy sant di ko gërëm, muy autorité yeeg taalibe yeeg même ñu bokkul tarixa ñëpp, loolu liggéey la boo xamante ne moom it heure war nañ ko ci jaajëfal ngir jëme Sëñ Tuubaa. Kon noo ngi sant bu baax, bu demee fanaan it du jeex. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Nee na waxtaan bi naroon naa gudd, waaye xaw na dégg olof bu baax. Waaw.
Yamma Yaya Arsanke ɲa a kilifa o lele ane nommé Mouhamadou Lamine Cissé Koli.
Nee na comme ni ma ko faram-fàccee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé Koli.
Histoire mo e jaw men.
Histoire bi, li ma wax, li ma ko wax ne noonu la demee woon.
Belem ka baki Mamadou Lamine Cissé Koli.
Nee na si ginnaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé Koli.
Bobu sabu mi kampoli ke jowma ko tate u kemun yok be Tuba be
Nee na ginnaaw Yàlla ak moom Moo tax ñoom seen i baay di dox depuis fii ba Touba ci tànk.
Be ka posé que la première pierre yeti juma yeti Touba.
Waaw, ñoom seen papa yi bokk nañ ci, waaw.
Ci pose pierre bi, mais tànk la ñu demee woon ba fii.
Woli kampoli ukamun ko jebe Touba. E jawdi ko mo, e jawdi ko mo yo kurin Touba.
Waaw, dañuy dem di fanaan, dem di fanaan, dem di fanaan. Dañ ko dox, bu guddee ñu fanaan, ñu doxaat, bu xëyee ñu doxaat, bu guddee ñu fanaanaat. Ba egg Touba.
Dororu burum belum ka bati Lamine Cissé.
Nee na loolu si ginnaaw Lamine Cissé la.
Lamine Cissé e jole yola, e riŋule yola dere Bayla.
Nee na Lamine Cissé bu mu jógee Touba ñëw fi Bayla.
E kankan man Sisuka sango be mi Bayla ku nokendi mukani mati diine l'islam.
Nee na ginnaaw Yàlla, Lamine, Cheikh Mame Lamine Cissé moo tax ba Joolaa Kunda yëpp ñu dugg ci islam.
Tate be Sindia.
Fii ba Sindia.
Sisuka sole lu se katuje, Jetan.
Jetan, Belending.
Kaparan, Jegun.
Jegun.
Badiana.
Waaw.
Yëpp.
Nodi e wañey.
Ci béy bi, jamono béy.
Pankujo bete wañey e seringo.
Waaw. Moo tax may nag ci Xelcom fii la tàmbalee.
Baraka e cili a yo walo mi di añolol encore bi Modou Fadiama Koli.
Nee na waaw, ci daraja boobu moo wàcc ci taawam bi Modou Fadiama Koli. Fadiama Ñang la tudd, la ko tuddee.
Ko burum pankujol e wañey yeti Modou Fadiama tate.
Ñun taalibe yëpp dañu doon continuer di ko béyal.
Woli ñun ñi bay nañu ci Modou Fadiama.
Woli musomen.
Ñaar ñi fay bay nañ ci Modou Fadiama. Waaw, ñun bay nañu fekkee.
Mokami Lamine Cissé de jame yolil yanu jami. Lamine Cissé était le cinquième talibé parmi tous les talibés Seti Serigne Fall.
Cheikh. Ci cheikh yi quoi. Waaw, ça c'est suñu
Il était le cinquième.
Mooy cinquième.
Waaw, c'est-à-dire dafa ne dafa bokk ci ñi les cinq premiers ñi Sëñ Tuubaa cheikhaloon.
Waaw.
Waaw.
Moom mooy juróomeel bi.
Waaw.
Waaw, ci taalibe Cheikh Ahmadou Bamba.
Mokami nana ñolop mdere. Ne tutubu kufan kameye kapiyomiri soninkete. Lamine Cissé ne
Moo tax bu ñëwee, même ñoo xam ne ay païens lañu, ñu bëri moo leen tuubal, dugg ci islam.
Mokami duwa yola, duwa yeti Serigne Fall yoy dere Bayla.
Moo tax ñaan Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé ak Serigne Fallou, daañ ñaan baa ngi fi ba léegi. Ñoo koy gis.
Sisuka sango be noli ma.
Kër yi, dëkk yi wër yëpp, ñoom fii lañu amee référence.
Ano ampana mang bite jole baje dere duwa.
Kenn ku ne dina bëgg ñëw si kër gi uti ñaan.
Ndax baraka yeti Serigne Fall.
Parce que kër yu bëri yi taxaw fi Bayla yi, fii fi ñu doon jàngalee arab, dañoo tibb suuf si, dem tabax seen kër yi.
Mokami e jole yolul yanji jalo nya biyo kuli ujuko. Sumali sum.
Nee na moo tax seen ñëw bi, seen teewaay bi fii ci kër gi dafa mel ni Sëñ Tuubaa lañ taxaw, lañ toogal nii.
Voilà.
Waaw.
Mokami woli ko koy ke duwawul. E jole Di jilanka.
di ñaan baax a baax a baax. Yàlla aar leen, yóbbu leen ci jàmm, fekkaat fa jàmm. Incha Allah.
E pam wiseni sukay.
Incha Allah.
Mati nu babaji ko jawra ka jalo.
Waaw.
Waaye nak tangel e jalo je rekoor.
Incha Allah.
Ka bajina
ci dëkk bi amoon nañ temps yoo xam ay gan yu ñëw jógee Touba. Mais comme temps amoon, dafa amoon tey dëj, kon ñëpp mënu yoon yëg affaire bi.
Moo xam.
Mais incha Allah nañ jëmee
bari njom de law.
Par jumaa ji dina ko waaye foofu, incha Allah.
Njom de law kaja kuke ji kanoli umanjeli.
Nee na ba beneen yoon ngeen teel ñu wax comme ça ñoom ñu préparé ñu xam dëkk bi yëpp ñëw teew leen.
manu buke kuregoli manu
Waaw, incha Allah,
incha Allah.
Waaw.
Nen furin fani baje fat ka safo.
Loolu laa bëggoon.
Assalamu alaikum.
Salaam. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.